Asalaamaaleykum gars, maa ngi leen di nuyuwaat, di leen dalal ak jàmm Sen Sport 221, the best sport channel. Famara Diédhiou, l'international sénégalais, dal dinay quitté fi nga xamante ni mooy Bristol City ci Championship bu Angleterre. Comme ni leen ko waxee woon ni ki fan yële ñu weesu ne ki nga xamante ni mooy Famara Diédhiou dina dal di bàyyi club boobu bu saison bi jeexee. Léegi leer na, moom ki nga xamante ni mooy Famara Diédhiou dal dinay tàggatoo ak ñi nga xamante ni ñoo di fans yi. Mu ngi ko bind ci li nga xamante ni mooy Instagram am, di jaajëfal ñi nga xamante ne ñoo di supporters yi ak képp koo xamante ni yaa ngi ko doon jàppale ci 4 at yi nga xamante ni dal dina koy def foofu la ci Championship bu Angleterre ak club bii di Bristol City. Xamaguñu nag ana fan la jëm. Comme niñ leen ko waxee woon ni ki fan yële ñu weesu ne am na yeneen club yi nga xamante ne ñu ngi koy topp foofu la ci Angleterre ak ci Turquie. Ci Turquie, comme club bu mel nii ñii di waa Fenerbahçe bëgg nañu ko, wala Galatasaray ak ñi nga xamante ñoo di Besiktas. Waaye bu dee ci Angleterre, am na club bu mel ni Derby County, bokk na ci club yi nga xamante ne bëgg nañu signé ki nga xamante ne mooy Famara Diédhiou, wala Middlesbrough. Jamono yi nag amagul benn club bi nga xamante ne jamono yi fésal nañu ne signé na ki nga xamante ne mooy Famara Diédhiou. Ak lu mën a xew moom, tàggatoo am na diggante ak Bristol City. Ki nga xamante ne nag mooy Boulaye Dia. Boulaye Dia moom, jamono yi kayiti xibaar yi fesal nañu ne gannaaw bi nga xamee ne ni ki daaw bëri na club yu ko doon topp te mujjul woon génn foofu nga xamante ne mooy Stade Reims, commencé nañoo nuyoo si xaat ki nga xamante ne ñoo di Eintracht Francfort ca Bundesliga bu Allemagne. Ñoom nag jamono yi dal dinañuy dugg ci dossier ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia. Kon Francfort jamono yi bëgg nañoo signé Boulaye Dia. Bu ñu fàttale ko nag ni ki daaw bëri na club yi nga xamante ni toppoon nañu ko ca Italie ak ca Angleterre, waaye nag Boulaye Dia mujjul woon dem, dafa desoon foofu nga xamante ne mooy ca Stade Reims. Ren ji nag amuñu benn choix, maanaam mënatuñu ko téye ndax benn at moo des ci contrat bi. Kon bu fekkante ne ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia prolongé wul contrat am ak Stade Reims, kon dinañu ko jaay, wala bokk bu fekkente ne saison bi jeex na déwén, free transfert lay dem, maanaam day dem librement, kenn du ko jaay. Jamono yi nag kayiti xibaar yi wéral nañu ne Eintracht Francfort di benn club bu nekk ci championnat bu Allemagne, jamono yi sax ñoo nekk cinquième ci championnat bi, ñoo bëgg signé ki nga xamante ne mooy Boulaye Dia. Amath Ndiaye Diédhiou moom nag ak clubam bi nga xamante ne mooy Real Mallorca, ñoom daal dinañuy monter ci première division bu Espagne. Moom Amath Ndiaye Diédhiou nag, bu ngeen fàttale ko, Getafe la nekkoon, waaye nag dañu ko able woon ci club boobu nga xamante ne mooy Real Mallorca gannaaw bi nga xamee ne ñu doon joué ci deuxième division bu Espagne. Kon Real Mallorca daal dinañu monter ci li nga xamante ne mooy La Liga bi, muy première division. Amath Ndiaye Diédhiou nag jamono yi moom moo nekk sax li nga xamante ne mooy meilleur buteur bi ci club boobu nga xamante ne dugal na fa lu toll ci 9 bi ak benn passe décisif, dimbale ñi nga xamante ñoo di Real Mallorca ñu dal di monter. Ndax day des foofu nga xamante ne mooy Mallorca wala day dellusiwaat Getafe gi nga xamante ne ñoo ko moom? Ak lu mën a xew moom def na li ko yëkkati woon, mooy dimbale na clubam bi nga xamante ne mooy Real Mallorca ba ñu dal di monter ci li nga xamante ne mooy La Liga bu Espagne. Ki nga xamante ne mooy Roy Hodgson, nekk entraîneur bu Crystal Palace, moom nag dina bàyyi, maanaam dina dal di jël li nga xamante ne mooy retraite bu fekkente ne saison bi jeex na. Dina dal di bàyyi li nga xamante ne mooy métier entraîneur boobu la gannaaw bi nga xamee ne jamono yi ab màggat la. Kii di xibaar yi fesal nañu ne moom Roy Hodgson, xamaguñu nag ana kan moo ko war a wuutu, waaye bokk na ci candidat yooyu la ki nga xamante ne mooy Frank Lampard. Amaan na dina bokk ci entraîneur yi nga xamante ni mën nañu leen tànn ngir ñu mën a wuutu ki nga xamante ne mooy Roy Hodgson, nekk entraîneur bu Crystal Palace. Ki nga xamante ni nag mooy Cheikhou Kouyaté dal dina koy jaaramal, dal di wax kàddu yu rafet ci moom, ndax na ne ki nga xamante ne mooy Roy Hodgson nekk na entraîneur bi nga xamante ne comme bàyyi la mel ci moom. Moom bi mu déggee xibaar bi sax dafa am lu ko métti lool, ndax jege bi nga xamante ne jege na ko moom pa boobu nga xamante ne mooy Roy Hodgson, nekk entraîneur bu Crystal Palace. Bu saison bi jeexee daal dina jël li nga xamante ne mooy retraitam, dina daal di bàyyi li nga xamante ne mooy méccum entraîneur moom Roy Hodgson. Transfert ca bitim réew, Robert Lewandowski moom nag kayiti xibaar daal dinañuy fësal ne dina génn foofu la ca Bayern Munich. Amaan na dina génn foofu la ca Bayern Munich, ndax jamono yi kayiti xibaar yi fësal nañu ne Chelsea Football Club ñu ngi contact ñi nga xamante ñoo de Bayern Munich ngir mën a am ki nga xamante ne mooy Lewandowski. Waaye nag ñu nekk ci xeex bu métti seen diggante ak Barcelone wala Paris Saint-Germain. Ñetti club yi muy Chelsea Football Club, PSG ak Barcelone yépp ñoo bëgg ki nga xamante ne mooy Lewandowski. Moo tax kayiti xibaar yi fësal nañu ne bu génnee Bayern Munich ba mu bett kenn. Ba tey foofu nga xamante ne mooy ci FC Barcelone, yi nga xamante ne ñoo di waa Arsenal bëgg nañu signé ki nga xamante ne mooy Neto. Neto nekk gardien bu FC Barcelone, toll ci 31 at. Moom na kayiti xibaar daal dinañuy fësal ne ñii di Barcelone bëgg nañu signé ki nga xamante ne mooy Buffon ngir mu remplacer Neto. Kayiti xibaar yi fësal nañu ne Arsenal mooy club bi nga xamante ne jamono yi bëgg nañu signé ki nga xamante ne mooy Neto nekk foofu ci FC Barcelone. Marseille ñoom jamono ñuy jege nañu loolu ngir signé ki nga xamante ne mooy Guendouzi, Matteo Guendouzi, nekk joueur Arsenal bi nga xamante ne dañu ko able woon fële nga xamante ne mooy ci Hertha Berlin ci Allemagne. Moom nag kayiti xibaar daal dinañu fesal ne jamono yi Olympique de Marseille ñoo bëgg a signé ki nga xamante ne mooy Matteo Guendouzi, daal di koy jëlee foofu la ca Arsenal. Ki nga xamante ne mooy Georginio Wijnaldum nekk foofu la ca Liverpool, moom nag kayiti xibaar daal dinañu fesal ne ñii di waa FC Barcelone daal dinañuy génn ci course bi Pare nañu ci mbiru ki nga xamante ne mooy Wijnaldum bi nga xamante ne daanaka contrat ak Liverpool jeex na, ndax kat Barcelone dañoo jàpp ne xëy na bu ñu signé ki nga xamante ne mooy Wijnaldum dina dal di gàllankooru màggu ki nga xamante ni mooy Moriba. Moriba mi nga xamante ni moom jamono yi kayiti xibaar yi fesal nañu ne ñii di waa FC Barcelone dañoo am yaakaar loolu ci moom, te jàpp nañu ne bu fekkente ne ki nga xamante ne mooy Georginio Wijnaldum dal dinay ñëw foofu la ci club boobule, dina dal di gàllankoor li nga xamante ne mooy màggaayu xale boobu nga xamante ne mooy Moriba. Ba tey ci transfert foofu ca Espagne, ñii di waa FC Barcelone pare nañu ngir nax ñii di Atlético de Madrid gannaaw bi ñu signé woon ñi ki nga xamante ne mooy Antoine Griezmann ni ki 2 at ci ginnaaw. Barcelone nag li ñu bëgg jamono yi mooy dal di signé ki nga xamante ni mooy moom la ñuy wax João Félix, dal di koy jëlee foofu nga xamante ni mooy ci Atlético de Madrid, dal di leen delloo Griezmann, maanaam weccoo ak Atlético la ñu bëgg. Buñ sukkandiko ci kayiti xibaar yi, Barcelone dal dinañu contact ki nga xamante ne mooy Jorge Mendes mi nga xamante ne mooy agent wu ki nga xamante ne mooy João Félix, ngir ñu mën a mu mën a dox ci mbir moomu la ñu dal di weccoo ki nga xamante ne mooy João Félix ak ki nga xamante ne mooy Antoine Griezmann. Ba tey ci transfert, ki nga xamante ne mooy Camavinga, Eduardo Camavinga, toll ci 18 ans, nekk ci Stade de Rennes. Moom nag jamono kii di xibaar fesal nañu ne ñi di waa Arsenal génn nañu ci course bi gannaaw bi nga xamante ne ñu ngi ko séqoon ak Paris Saint-Germain, Real Madrid ak Bayern Munich. Ñoom waa Arsenal jàpp nañu ne duñu mën a jot ci ndaw bi nga xamante ne mooy Eduardo Camavinga, moo tax rocceeku nañu ba set ci li nga xamante ne mooy course boobule. Ñoom waa Arsenal. Ca Paris Saint-Germain moom, ni ki fan yële ñu weesu, ki nga xamante ni mooy Julian Draxler moom dafa dal di yokk contrat am léegi ni ki 3 at ci kanam, maanaam fii ba 2024. Ki nga xamante ne mooy Julian Draxler kon day des foofu nga xamante ne mooy ca Paris Saint-Germain. Fernandes moom daal dinay nekk meilleur joueur foofu la ca Manchester United, moom portugais bi. Moom ki nga xamante ne mooy Bruno Fernandes kon moo nekk ñaareel bi yoon muy tegale li nga xamante ne mooy meilleur joueur foofu la ca Manchester United, kaw gannaaw bi nga xamante ne ni ki daaw moo ko jëloon. Mu nekk 2 at yu am solo bi mu ñëwee foofu la nga xamante ne mooy ca Manchester United, mu tegale 2 at di dekk li nga xamante mooy meilleur joueur ci club boobule. Bu dee Chelsea Football Club nag, ki nga xamante ne moom la ñuy wax Mason Mount moo daal di nekk meilleur joueur, mooy joueur bi gën a ràññeeku ci saison bi. Kon Mason Mount moo nekk meilleur joueur de la saison foofu la ca Chelsea Football Club. Ca Chine nag moom li fa xew mooy benn borom xaalis daal moo jënd benn club. Club bi nag mu ngi daal di tudd Zibo Kuju, nekk ci li nga xamante ne mooy deuxième division bu Chine. Waaye nag kooku bi mu ko daal di jëndee, dafa daal di indi ki nga xamante ne mooy doomam, mooy ki ngeen di gis, daal di wax entraîneur bi daal na ko na joué loo doomam ci club boobule. Moom la borom xaalis boobu daal di def, jënd club ba pare daal di ne entraîneur bi: sama doom ji da nga koy footballoo. Lii nag mu ngi xewee fële nga xamante ne mooy ci Chine. Fi nga xamante ne mooy ci Angleterre ba tey, Manchester City, ki nga xamante ne mooy Cheikh Mansour mi nga xamante ne moom club bi, moom nag daal dinay wax ne moom képp koo xamante ni fans Manchester City nga te pare ngir déplacé wu dem fële ca Porto ngir siir seetaan li nga xamante ne mooy finalu Ligue des Champions bi, moom ki nga xamante ne mooy Cheikh Mansour mooy daal di fay lépp ngir déplacement wu bépp supporter bi nga xamante ne supporter Manchester City nga ngir bëgg a dem fële nga xamante ne mooy ci Porto ngir seetaan li nga xamante ne mooy finalu Ligue des Champions bi. Real Madrid moom dañoo pare ngir prolonger contrat ki nga xamante ne mooy Karim Benzema. Moom Karim Benzema, jamono kayiti xibaar yi fesal nañu ne Real Madrid pare nañu ngir yokk contrat am ba 2023, gannaaw bi nga xamee ne kat ren ji ne jàpp nañu ne def na saison bu baax bi nga xamante ne dinañ ko soxlawaat. Loolu moo waral ba Real Madrid dal dinañuy jàpp ne bu saison bi jeexee ci mois de juin bi, dinañu yokk contrat ki nga xamante ne mooy Karim Benzema ba 2023. Arsenal moom dañu dal di signé benn xale bi nga xamante ne ci 10 at la toll. Moom nag mu ngi tudd Leo Messo. Leo Messo moom nag jàpp nañu ne sax moom ab Kenyan la, maanaam waa Kenya la. Moom nag jamono yi kayiti xibaar fesal nañu ne ñii di waa Arsenal dal dinañu koy signé, moom ki nga xamante ne mooy Leo Messo, toll ci 10 at.